Yambar bu jóg rek toog naan ay lii ak laaw ak dégg nga li nga ñu wax ci Sonko ak Jomaay wala ci Sonko dara amu ci, lépp ay fen la. Yéen a ko laloon ak Mamour Diallo ak Macky Sall. Loolu dong ngeen am ci kii. Ku leen liggéeyal 15 ans impôt et domaine, ne ku ci mës a gis lu ma sàcc wala lu ma luubal génne ko, ngeen dem créer dossier bëgg cee téye pour xeexee ko. Lu yëngatu rek bu ñu yëngalee gësam rek ñu ni Sonko Adji Sarr Sweet Beauté. Bu ñu yëngalee sàcc yi rek ngeen jóg. Yéen loolu dong mooy seen lay. Ku liggéeyal réew mi 15 ans, li tax Yàlla di tere fen mi ngi nii. Fen wi Macky Sall lal ak Mamour Diallo mi ngi nii. Ay yambar ci la ñuy profito ba ilaa yow mi diine bu ñu deewee Yàlla lakk leen. Ñoom loolu bëgg nañ ko. Waaw, ba ilaa yow mi diine rek ñoom ba ñuy dee ca la ñuy nekk di ci xeex, bu ñu deewee Yàlla lakk leen ci. Mais nañ ci xeexee rek. Na ngeen xam ne nag fii mer maîtriser kontaan continuer. Tant que ñu ngi jàpp sàcc yi man maa ngi kontaan. Tant que gaa yaa ngi liggéey man maa ngi kontaan. Lii nga ñuy wax nag tous laa la wax du ngeen ko def. Dégg nga, yor seen doom jàngal ko ba mu jàng, teg ko ci fonction publique mu liggéey, luubalul zéro mani zéro xaalis. Ndax kii maanaam nee na kii warul nekk président, bëggul kii nekk président, mu def lu ne amul fu mu ko mën a jaar. Mu ne léegi xaaral ma wutal ko ab sos. Dégg nga, sos boobu nag ñoom ci la ñuy langaamu, ñoom mbaamu xaraam yi. Ma leen ñuy wax ñoom ñëpp nag fii ne leen Ndey Xadi moomu noonu, dégg nga, bu doon seen yaay it joxe nañ seen bopp bu yàgg ba taal réew mi fii. Maanaam Ndey Xadi sax, weewu Ndey Xadi sax du seen morom. Maa koy waxaat fii, wax naa ko ci TikTok bi pour ngeen dégg ma, te maa koy wax fii ci Facebook bi. Weewu mbay Ndey Xadi moo gën lépp loo xam ne seen askan la ba ngeen juddoo ba léegi, ba ngeen soxee ko ba léegi, li jóge ci seen lii ñu askan. Ndax tey 40 millions buñ ko tegoon seen kanamu ndey yooyu noonu, yéen ñu jigéen ñi koy wax wala ñu jox ko seen ndey, taal nañu réew mi nangu 40 millions yi. Ndey Xadi lu mu mën a def it, man sax daanaka duma koy suivre, waaye lu mu mën a def it moo leen weew moo leen gën. Waaw, sénégalais la comme ñëpp, am na droit yëngu ci société bi. Dégg nga, dañ ko bëggoon tàlloo réew mi mu bañ, nga ñuy fen di génn di fen. Ku ci dàq fen sa moroom rek nga ni ma kii la, ku ci dàq pour paraj rek nga ni ma kii la, kàcc rek nga ñu liggéey. Sweet Beauté lu yëngu rek buñ jàppee benn sàcc ñu ni Sweet Beauté, ndax mer nañu. Da ngeen xam ni Sweet Beauté boobu da ngeen ko créé de. Waaw, yéen a ko créé, ña ko créé woon daw nañu, parce que ñëpp daw nañu génn réew mi. Sénégal xam nga yor réew yaakaar ni maanaam mën nga sàcc seen milliards di ko noosee foofu, xam nga dafa neex, mais amu leen ko, ñoom ñëpp daw nañu. Ña nga ca dëkk tubaab yi fajoo ka, xanaa wuti seeni caga wala yóbbaale seeni caga kese, ndax xaalis bu lewul boo ci takkee jabar sax du jabar, caga nga yor. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Waaw, xaalis bu lewul boo ci takkee jabar yoroo jabar, ab caga nga yor. Mbaam mi xaram yi dem nañu, daw nañu. Dinaa leen ko wax nag, ndax seen njaboot gi nekk fii ñun dañoo am jàmm de. Waaw, seen saaga yi dañ ko war a arrêté, nekk ay nit. Réew mi ñu réglé ko, redressé ko, ca foofu la ñu toll nag. Baa mu xaj yi ku fi waxati Sweet Beauté sax dañoo war a porte plainte sa ndey yóbbu la. Ndax léegi ndax li ngay wax amoon na, indil say preuve. Dégg nga, loolu moo war a am. Dégg nga, loolu fu mu toll moo war a am léegi. Kenn ñemewu ci kaso, buñ ci jàppee ñaar rek léegi ñu wuti weneen lu lay. Waaw, du benn dictateur, dañoo toog kilifa goo xam ne dafa yor njaboot ñu naan ka Sweet Beauté yaa ngi maase ju woon. Ñoom seen bàyyi yàgg ñu dem ñu leen ñu tojal seen xuur seen bàyyi, yéen ñi koy wax ah ca di dem di fay ay caga comme bëgg bàyyi. Seen bàyyi est-ce que daawul def loolu? Dañu waxante dëgg, bëgg bàyyi def moom fii la nekk. Caga yi fekkante ci kër ga di xeex, li ñu doon cotiser yëpp mu jël ko di wuti caga moom. Doomu xaj ah di fontoo nit ñi, mbaamu xaram yi ngeen doon ah. Seen bàyyi defuñu lu gën a garaaw Sweet Beauté ngeen yaakaar mën ngeen ko waat ah. Seen ndey yi est-ce que newuñu woon caga bala ñu leen ñi am moo tax ngeen mel ni ngeen mel. Lu yëngu ngeen ni Sweet Beauté, yéen ñëpp laa ko jox nag, boole naa leen ba ngeen ma 100 ma jox leen yóbbante wii. Mbaa mu xaram yéen ñi ngi wàññi dund seen kër, bu dee ne yéen a ngi joxe dépense di yóbbu weccet ngeen ñuy saaga kii def loolu. Doomu xaj, du ngeen wuti métier ah. Mbaa mu kaña yi ngeen doon, amoo leen njariñ, seen bàyyi amuñu njariñ.
Ah, seen ndey yi tamit amuñu njariñ, moo tax ñuy yar ñoo xam ne duñu xeex mukk lu baax. Xaju xaram yi, lu yëngu ngeen ma Sweet Beauté. Sama nopp yi Sweet Beauté, Sweet Beauté. Ah, Sweet Beauté boo xam ne mbaami xaram yéen a ko créé woon. Di kaña kañalu ci kaw nit ñi. Ah, da ngeen moom nit ñi. Ah, bande con yi ngeen doon. Da ngeen moom nit ñi. Yéen ñëpp nag laa ko waxal. Gars yi, partagé leen ma lii, ku ko mën a dagg dugal ci TikTok bi defal ma ko, wala ci YouTube bi defal ma ko, ñoom ñu jot ci. Muy Aïssatou Diop Fall ak bàyyi Aïssatou Diop Fall ak maami Aïssatou Diop Fall ak lépp laa leen wax nii. Bis est-ce que seen bàyyi mësul jaay ba ngoon dem wuti caga yóbbu? Ah, Aïssatou Diop Fall, mën nga ko waat. Nan la xamee sa ndey? Mën nga ko waat? Doo ko waat de. Doomu xaj yi ngeen doon. Ah, nanguwu leen liggéey di tappale, loolu moo jeex ci réew mi nag. Fii ku fi bëgg dara da ngay liggéey. Waaw. Tappale bi jeex na ci réew mi, sama waay. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Lu yëngu bu ñu nee Farba, ñu ni Sweet Beauté. Bu ñu nee Farba doon na ñaan benn affaire, mayuñu ko ko, ñu ni Sweet Beauté. Bu ñu jàppee Farba wala keneen, ñu ni Sweet Beauté. Ñi ay vrai kaña lañu quoi. Di sonal nit ñi ci ay wax ju dul jeex. Dara defoo leen ko ci réew mi. 12 ans jël alalu réew mi di ko paccoo ko séddoo. 12 ans wu Yàlla. Ah, 12 ans. Lépp mi ngi commencé leer. Nekkate dañu doon sàcc di leen naxee ay grand théâtre ak ay stade yoo xam ne ñeneen ñoo koy financé ti. Ah, terre bi surfacturation wati lu ne ñu def ko. 12 ans wu Yàlla, 12 ans yu dëgër. Doomu xaj yi séddoo alal bi, fu ne ñu tabax fa kër ci sous région bi fii ci Afrique ak bitim réew. Fu ne ñu tabax fa ay kër. Xaalisu Sénégal ñu jox la ko pour nga war a tabax réew mi, nga sàcc ko. Léegi nag ay nit ñoo lay protéger. Ngay wax ba mar. Xoolal ma loolu rek. Da ngay wax ba mar laa la wax. Boo bëggee dégg dëgg. Loolu sama baat ba, sama put ba, te mënuma naan ndox ndax dama woor. Yaa ngeen xam de, fii moom seen baay mooy Jomaay ak Sonko, mooy seen baayu baay di seen baay baayi yaay, ndax mooy père de la nation. And open the door from that side. Hey, stop. Hurry. Wake up, be quiet. Take off your belt. Sama gars yi, jaa ngeen jëf.